محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدي.
Ndella nag nekk actrice boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi ci ay série yoo xam ne da koy jouer mu neex Sénégalais yëpp. Man nag sama choix mooy wujju Pecorgo digganteem ak Bébé Eva. Tey mu ñëw jaale ko, ñëw en tant que dox jullit ak jullit. Ndella, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay guy gi bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di leen wax déwénati, baal leen ñu àq, baal nañ leen, ñu teewee ko at yu bëree bëri, Yàlla defal ñu jàmm, doolu ñu sutura àdduna àllaaxira ci barke Seydina Muhammad.
Sa digganteeg Bébé Eva, tey way juróom bu góor wàññeeku fi, tey yan relation ngeen ñu am ak tey yan kàddu seere nga koy def?
Waaw guy gi, sama diggante Bébé Eva moom ku nekk xam na ko, ñii maanaam internet yi mën nañ see bañ a am lu leen leer, mais ñi nekkal si milieu showbiz xam nañ sama diggante moom. Yàlla dooli ma sutura sama diggante moom ba nga xam ne foo ko wax danaan sama mag nga.
Ndeysaan.
Souvent sax dama nekkaan yow yaa ma mag, waaye danaan man maay magam.
Ndeysaan.
Ba ku mu joteel ci métier mi man la ñuy woo di ma ko kalaame. Léegi balaa ñooñ di ma woo, moom day jël téléphone woo ma ne ma diw moo ma tooñ. Ma ne ko bàyyil tooñ, te Yàlla seede na ne su ma ne bàyyil mu bàyyi, su ma ne toogal mu toog, su ma ne puusal mu puus. Te loolu sant Yàlla rek, ndax nag ku si nekk fii yaa moom sa bopp. Mënoon naa taxawee nu ko neexee, mais ndax mel na nu ko neex nag, ndax mel na nu ko neex nag diriger ko du yomb. Waaye nag nee naa wax waxal, nee naa wax bàyyil, nee naa wax toogal. Ma di ko buñ sañoon nag duñ ko fekk ci lii, dañ koy fekk ci Yàlla lu bëgg rek man nii la ko Yàlla nammee te nii la ko Yàlla bëggee. Ñu di ko ñaanal moom mu gudd fan.
Ku ne xam na ne way jur bu wàññeeku daanaka sa moitié presque day dem. Tey mu nekk ndaw toll ci buntu àddunaam, loo koy conseillé?
Xanaa mu gën a góorgóorlu rek, góorgóorlu ni mu daan góorgóorloo rek, ndax Awa Ba moom ku ko xam-xam ne guerrier la. Bu ko Yàlla fayee xolam, man ci xolam laay waxee, bu ko Yàlla fayee xolam fu mu bëgg a àgg dafay àgg. Ma di ko wax ne mu gën a góorgóorlu, gënee góorgóorlu ni mu meloon, mu gën a fas jom, uuf ay rakkam, xam ne moom lañ ko dese, yaayam moom la dese, moom ay rakkam moom lañ dese, mu gën a góorgóorlu rek. Te looloo ci am solo, te fii góorgóorlu nag mooy tax a nekk góor, te boo góorgóorlu góor ak jigéen yëpp baax na ci kër. Ça va souvent jigéen du mën góor, te jaam ne Awa Ba jigéen du mën góor la, te taxawee na position boobu ak ay waajuram. Sant Yàlla bu baax la ñuy wax.
Dañoo nekk ci dëj nag, moo tax tey mënuma laa wax dara.
Waaw, tey moom doo ma wax dara, danga ma koy jéggal ba beneen.
Jërëjëf. Di leen siyaar di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tey ñu ngi fii kër Bébé Eva mi nga xamante ni way juróom bu góor di papaam moo génn àdduna barki démb. Vraiment mu nekk naqar ak tiis bu dal ci kawam. Waaye li may wax rek, nit buy ànd ak moom buy metti, buy neexit na nga ñëw nga taxaw, buy neexit bu mettee na nga taxaw. Ñu ñëw fekk fi Mame Ndiaye, ku ne xam na ni actuellement xat na trop. Gis nga barki démb bi mu jógee ci fête bi daanaka mu ngi doog a génnaat, dara warlu ko lu dul digganteem ak Bébé Eva. Cheikh ak moom waxtaan, yan seede lay def si waajuram ak digganteem ak Bébé Eva. Maam, maa ngi lay nuyu.
Guy gi maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp àq te di leen baal àq, di jéggalu sénégalais yëpp te di leen nuyu.
Ginnaaw bi ñu la jaalee li ñu bokk muy Bébé Eva, waajuram bu góor bi nga xam ni moo fi wàññeekoo, yan kàddu seede nga ci def?
Waaw, dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana firdawsi, bàyyi fi njabootam gi ba ci kanam a kanam, Yàlla na leen sut ci ay at ci darajey Sëriñ Fàllu Mbàkke. Metti na nag, Bébé Eva nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la, nit ku bëgg nawleem la. Papaam donte gaañoo fi sax, Fuuta la gaañoo, te mag la woon tamit, mag la woon, mais liñ naan mag du papa du doon mag, moo tax mënuñu dem Fuuta ñu def lépp te dëju dañoo def lépp foofu yamale ci jour bi. Moom mu ñëw tey wàccal pa waajuram bu góor ay kaamil. Gis nga dëj bi ñu fi ñëw sax bariwul, ñu fi nekk bariwul. Déggoo ba ma ñëwee dama ne ko lii nga def muy fulla ak fayda, muy sa papa gaañu nga indi ñaari kaamil, ñu ñëw jàng fi ay kaamil ak ay waa xasida yi ñu jàng fi. Ñi santal ko bu baax a baax, di ko ñaanal rek Yàlla fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Bébé Eva ci digganteem ak ay waajuram, à chaque fois boo gisee mu mel ni koo xam ne la benn danaan sama première priorité mooy samay waajur.
Waaw, moom ku bëgg ay waajuram la, ku bëgg ay waajuram la, mais Ku bëgg tamit yaayam la, wax fa dëgg Yàlla, ndax li ñu naan nit a ngi yootu dara fekk gënul ci moom.
Yaayam surtout.
Ndax fii nii tey mu defee dëj bi amagu fi sax weer, dafay indi yaayam mu dëkk fi, mu jëla ko appartement defaral ko ko ba mu baax. Même pas 15 jours papaam gaañu. Mais ñi pour sénégalais ñoom ñi xamul tey wax bébé Eva papaam dafa gaañu, papaam mag la woon te nekk fi Fuuta la nekk. Te ñoom xam nga ñun tukulóor yi amuñu caaxaan, comme bu nit gaañoo rek ñu ñëw naan ginnaaw suba la sarax si, ginnaawaat suba la sarax si, wala dañ koy dëjal, ñoom xamuñu loolu. Jour bi mu gaañoo ci lañ ko denc, ci lañ yamale lépp. Comme moom nag mooy doomam te demul Fuuta, mu ne moom comme am na yëg-yëg ci papaam day toog fii wàccal ko ay kaamil, jàngal ko ay xasida. Te li mu def tamit loolu mooy yëfu nit. Ndax tey gis nga ñoo xam ne seeni waajur bu ñu gaañee dañuy puukaree fu ne ñu dem fa woote fa, fi ñu def fa lii ku ne nii. Mais donc moom sax da doon wax naan bu ko kenn yëg, sam papa gaañu na, dama koy ñaanal wàcc ay kaamil. Ñu koy wax papaam bi Yàlla na ko dëddoo ci jàmm ak salaam, Yàlla def ko gudd fan moom ak wér gu yaram ak wér ak wérle. Ndax lii mu def ni yombul, yombul. Tukulóor yi amuñu caaxaan. Ñoom bis bi nga génnee àdduna, bis boobu lañ lay denc, bis boobu la ñuy ñaan, bis boobu la ñuy saraxal, bis boobu la ñuy def lépp. Moom nag mu ne loolu du am. Moom mu ne comme papaam la da koy ñaanal, te am na ci droit tamit mu ñëw wàcce kaamil woote ñu defaral ko lépp. Jaam soo ba léegi ci fajar ba léegi ñu ngi jàng kaamil yi, bu ñu paree waa xasida yi ñëw. Billaahi wallaahi wal kitaabi, di ko ñaanal daal, Yàlla na ko papaam dëddoo jàmm.
Amiin. Mame Ndiaye taxawaayam digganteem moom ak ay njabootam, parce que dañuy gis ni ku ci xewle rek muy bànneex ak naqar di nga ñëw taxaw assister ko, yendoog moom, passé ak moom journée bi.
Ànd na am solo guy gi. Te bébé Eva ku ne xam na ni du Maam Ndiaye moo ko may buzz, ndax mi ngi ci waaram di ko bay, Maam Ndiaye mi ngi ci waaram di ko bay. Yaakaar naa ne bi ñu xamee Maam Ndiaye dañoo xam bébé Eva, te ku ci nekk ci sa liggéey nga nekk. Waaye nit day nangul moroomam, te moom dafa nangu. Dafa nangu ni Maam Ndiaye Savon lii mooy liggéeyam, lii la ko Yàlla may, daf ma koo nangul. Man tamit ma xam ni moom lii mooy liggéeyam, lii la ko Yàlla may, ma nangul ko ko. Ay nit bu ñu day ànd dañuy nangulante, te amul xolu ki ñaan. Nit ku baax la, nitu valeur la. Parce que guy gi ku xool ci événement bi rek di nga xam ne nitu valeur la, parce que appartement la yor comme xale yi. Day lekk ba suur, day naan ba màndi, am ravitaillement, am léppam. Bu ko neexoon na naan kilim bi sedd na, damay tëdd ci sama kilim bii nelaw ba sama jour tabaski jot ma dem defi sama tabaski. Waaye gis nga ko bu nelawee ba 5 heures day jël paas, dagg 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 paas, jël taxi, jël yango, du dem ba ne bébé Eva, du dem ba ne ma Maam Ndiaye sama paas, wala jox ma sama paas, wala tey suba nii. Saa bu ñëw ba bañ na ko ba bu ma ko dee jox day bañ. Barki Seydina Muhammad, ma lay wax ni nit noonu lay ànd ak moroomu jullitam. Nit ki booy ànd ak moom, nit ki booy ànd ak moom bul séntu ci moom dara, yow it bu mu séntu ci yow dara, da ngeen di ànd rek te Yàlla tax. Parce que longo neex na koo bàyyi mu dem ak mbaggam, te moom nit ku baax la, ku ko xam-xam ni nit ku baax la, nit ku bëgg nawleem la. Man daal donc lu may mën a wax mooy dama koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla bàyyi mu yeggaleeg sagoom.
Loo koy conseillé en tant que mag, parce que ku ne xam na ne waajur moom daanaka bu jógee ci yow daanaka moitié ngay doon.
Waaw moom waa c'est que xam nga bu fekkoon ni da nga dëkk ak sa papa sax à la rigueur, mais moom depuis xale papaam nekkut ak moom. Papaam mi ngi Fuuta, moom moo ngi fii, mi ngi déggante nag, mi ngi koy ñaanal, mi ngi koy defal lépp lépp lépp, mais papa papa rek la, du dëgg. Liñ koy wax mooy moom jàmbaar la, moom du kenn ku ko indi fii mu egsi, du ndey du baay, amul kenn ku ko indi fii mu egsi. Li may man bi may wax naan ko bébé Eva bu góorgóorloo tuuti mën naa am lu ne ci àdduna, ndax damaa toog yaayam ñaanal ko, te nit bu la sa yaay ñaanalee amatoo dara looy ragal, bu la sa baay ñaanalee amatoo dara lay ragal, te fexe na ba ñaani ci réew mi yëpp tàbbi na ci loxoom bi. Kon lenn rek lañ koy wax mooy mu góorgóorlu, gën a yokk jom, gën a yokk fulla, gën a yokk personnalité, parce que conseil du doy. Parce que man lii ma koy wax ni di ko conseil, suba mën na ma ko conseil, te donc sax mi ngi ci yoon bi, dañuy wax rek mu gën ko yokk te xam ni du torox.
Jërëjëf, merci.
Thank you.